Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñuy seetaan ñëpp seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax, di leen ñaanal jàmm. Professeur, ñu ngi lay nuyu, di la ziar.
Ñu ngi lay fay, sëñ Pape.
Comme ni ñu ko waxoon ci fin vidéo bi passé, tey dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy solution ci feebar bi nga xam ne mooy, wala tibu feebar bi nga xam ni mooy bronchopneumonie, bronchopneumopathie. Voilà, chronique obstructive. Voilà, loolu lañ bëgg a xam moom exact lan la. Voilà, parce que pneumologie dugg na ci tuuti, waaye bëgg nañ xam lan la ak tamit maanaam yan solution yu disponible fii ci réew mi moom moo ci am ci wàllum gàncax yeeg yooyu.
Waaw, pneumo bi boo ko déggee rek mooy signifie wàllum poumon. Ba ci bronchite bi aussi, bronchite, broncho boo ko déggee mooy bronchite. Am na ñu ko tuddee tamit BOCO.
Waaw, BOCO.
Waaw, mooy feebar bi quoi.
Waaw, boo ko abrégé.
Boo ko abrégé.
Exactement.
Médecin dinañ ko wax loolu. Donc mu nekk feebar boo xam ne ci wàllu poumon, ci wàllu dënn lay nekk. Wàllu respiration lay nekk. Mooy bronchite ak yu demee noonu. Donc bronche yi parfois ñooy am problème, maladie des poumons, des bronches wala des bronchites. Nga xam ne jafe-jafe respiratoire la nit ki di am. Donc loolu mooy problème. Mais problème boobu toujours rek mooy li ñuy wax ni toujours yi rek yu ci ëpp hôpital nga mën a dem, ñu def le diagnostic différencier ak yeneen feebar, ban façon feebar la, parce que dañoo bari côté Dañoo bëri te duñu benn, te dañuy niroo symptôme.
Feebar yi nekk ci dënn dañoo bëri.
Parce que yu ci bëri symptôme yi ci ëpp mooy ay sëqat ak yu demee noonu, fekk demeewul noonu. Donc bu ko defee, li ko mën a joxe moom bokk na ci lu mel ni ay saxaar. Ay saxaar mooy fumée ak yu demee noonu. Wala pollution. Pollution boo xamante ni nit ki mën na ko nooyi wala demee, pollution de l'air quoi. Boo xam ne baaxul, poussière. Wala ay infection respiratoire, nit ki dem ba nga xam ne dënn bi mooy am infection. Donc parce que infection bu ñu ko waxee rek, nekkul ni nit ki ci kanam la ko war a am wala, mais mën na ko am ci dënn wala ci yeneen. Donc pour mooy am infection. Mën na dem ba nga xamante ne tamit tuxkat yi mën nañ ko am, mën na dem ba tabac bi ñuy tux wala alcool bi ñuy naan mën na leen koy indil. Léegi bu ko defee nag, en général loolu ku mu dal, ñoom lu ci ëpp ay sëqat nga koy sentir. Feebar bi dañuy sëqat lu bari. Am na ci ñoo xam dañuy tifli tifli lu bari. Am na ci ñoo xam dañuy am difficulté respiratoire. Suñuy nooyi nga da nga koy sentir, dañuy am jafe-jafe. Ngay gis dañ koy, waaw, day riir wala ñu koy xëcci. Wala nga gis ñoo xamante ni da ngay nooy gi day diis. Am ci ñoo xam dañuy fatigué, coono yaram bi day metti wala yu demee noonu. Donc mën na dem ba indi ko yeneen feebar, mën na dem ba nekk cancer ak yu demee noonu, ñaanuñu ko Yàlla quoi. Donc mu ngi noonu. Donc yooyu mooy feebar bi. Mais am na ay solution yoo xamante ni solution naturelle la yoo xam ne nit ki mën na ko def aussi. Benn bi ci njëkk mooy nay naan ndox mu bari, boire beaucoup d'eau. Bokk na ci prévention yi ak solution yi, muy naan ndox mu baree bari. Di utiliser tamit lem. Parfois baax na ci.
Lem.
Lem. Wala muy utiliser eucalyptus, lu mel ni xottu butéel.
Xottu butéel.
Def ko infusion di ko naan. Lu mel ni laaj aussi baax na ci. Mais lu mel ni soble aussi baax na ci. Su dee laaj bi, bon, am na ñoo xam ne xëy na mën nañu lekk laaj. Mais mën nga ko dëbb, def ci ndox. Wala nga xar ko def ko ci ndox di naan ndox bi.
Naan ndox mi.
Bu dee soble aussi la même chose, soit mën nga ko dëbb wala nga xar ko ay xar.
Def ko ci ndox.
Def ko ci ndox mi muy yàbbi ngay naan ndox mi. Bu dee lem moom noonu rek nga koy jëlee. Naan, mën nga jël kudd bu mag bu dee mag, bu dee kudd bu ndaw bu dee xale. Bu fekkee eucalyptus, xottu butéel, da nga koy infuser wala nga baxal ko, ñetti feuille, ñetti xob rek doy na moom. Ñetti xob ba ñeent maximum.
Ñetti xob.
Doy na pour litre ndox. Moom it di ko jël di ko naan. Donc yooyu aussi baax na ci, dina koy traité quoi, incha Allah.
Baax na ci infection yi nekk ci dënn yi. D'accord, tey yi nga wax ni yëpp yu jàppandi la.
Jàppandi na.
Xottu butéel bari na ci dëkk bi.
Waaw.
Voilà, sobleeg laaj.
Laaj moom Waxatu ñu ngi ci waañ
ñu ngi ci waañ. Lem tamit ñu ngi koy jaay un peu partout.
Waaw.
Waaw, vraiment solution yu disponible.
Jafewul, non, faju jafewul. Faju, Pape, di ñee sonal seen bopp rek ak di compliqué. Mais lu bëri mi ngi ci waañ yi. Li ñu mën a faj lu bëri mi ngi ci waañ wi.
Waaw.
Wala mi ngi ci gàncax gi fii ci soriwuñu.
Effectivement, loolu yaakaar naa ñu koy bàyyi xel. Am na ñaar yoo xam nag gis naa ni li nga koy wax ci feebar yu bëree bëri bëri da nga ko siy waxaale. Kon ñaar yooyu je crois tam moom nit même ki dara jotul moom war na koo ngànnaayoo. Naan ndox mu bëri ak def sport.
Waaw.
Léegi ci naan ndox mu bëri bi nag, alfa am lu ci question bu ci ñëw sama xel. Naan ndox mu bëri boobu, ban quantité nga tuddee naan ndox mu bëri? Quantité bi nga xam ne yow professeur mën nga ni ku bëgg naan ndox mu bëri del naan tant de litres par jour.
Non, li gën a gàtt moom, nit ki di ko naan par jour 3 litres 50 minimum. Nit war na ko mën di naan par jour.
3 litres 50.
Waaw.
Nit ki di ko respecté ko, di ko naan chaque jour.
Non, au minimum kay laa wax.
Moo gën a tuuti.
Moo gën a tuuti.
3 litre ndox.
Waaw.
Loolu ko naan li nga tuur ndox du bari.
Waaw, non, tuur booy naan lu bari da ngay tuur ndox lu bari.
Ah, loolu lay objectif bi.
Loolu mooy objectif bi, ça veut dire que. C'est-à-dire tuur ndox bu bari, dama koy faral di wax. Yenn saa nit da lay woo ni la damay tuur ndox bu bari. Dama li mu ko njëkk a laaj ndax da ngay naan lu bari. Su nee du naan lu bari moom, c'est anomalie.
Mooy problème, waaw.
Mais bu fekkee da ngay naan lu bari, c'est normal nga tuur lu bari, waaw.
D'accord, kon loolu garaawul.
Loolu garaawul.
D'accord.
Mais booy naan lu bari, di tuur ndox lu bari, garaawul, amul problème, du feebar. Booy naan ndox mu bari, booy tuur ndox lu bari, da ngay gis ni ndox mi day set comme ni ko naanee.
Waaw, day leer.
Day leer. Donc gis nga ni yaa ngi ci yaa ngi waaw. Booy tuur ndox nag muy xonq, muy jaune, boobu nit ki dafay manqué ndox. Xamal ne li muy naan baaxul, bariwul. Te boobu rein yi soxla nañ ndox mi. Mais saw normalement dafa war a weex.
3 litres daal minimum.
Minimum, au minimum, minimum boo ko naan. Jëm 5 litres kay boo ko mënee naan ne.
Dinaa ko commencé essayer. 3 litres. 3 litres par jour ñu respecté ko.
Nga teg, boo ko tegee naan ko.
Waaw.
Du dara, boo ko yàggee def ay at.
Ñaari butéelu bu Evian yi jar 400 rek.
Waaw.
Butéel bi xam nga 1 litre genn wàll lay def.
Waaw, mooy minimum nag.
Beneen litre genn wàll muy 3 litres.
Waaw.
Ah, ñaar yoon nag nga koy naan.
Du dara.
Moo naa ne ba mu jeex, naan ko ba mu jeex, am nga 3 litres.
Am nga 3 litres.
Waaw. Si.
Du dara, du dara ci journée bi. Am na, amoon naa benn livre, dama koy ñàkk nag, dama ko gisatul, sama papa moom ko joxoon sax, mais gis nga. Ci ndox rek la lay wax traitement feebar yëpp ak quantité beeg yu demee noonu. Mais boobu nag C'était plus, waaw.
naan ndox.
Mais feebar bu nekk dafa am dose nag booy respecté. Pendant quelques mois da ngay gis ni muy feebar yëpp nag nga xam ne ndox kese moo koy faj. Naa xoolaat nu ma mën a def ba kiyaat ko, mais macha Allah.
Macha Allah, loolu am na solo. Kon professeur, ñu ngi lay remercier.
Ñu ngi lay fay, sëñ Pape.
Di jox rendez-vous ñu suivre vidéo bi di ñëw. Vidéo bi ñëw dinañ waxtaan ci maanaam allopathie. Voilà, allopathie la ñuy ñëw. Allopathie nag après man du lu ma xam wala ma mës ko dégg, mais bëgg naa xam moom mooy lan ak li nga xamante ni moom moo ci aju ak lan lay jeextal yi am ci nit ñeeg yu dem noonu. Voilà, nga leeral ko comme yaay spécialiste bi. Am na feebar yoo xam ne moom, xam nga, maanaam xam nga feebar yu siiw parce que dañ koy coow bis bu ne ci télé, rajo yi, ñi muy dal dañuy bëri et cetera. Am feebar yoo xam ne dañuy lëjal ay nit mais amuñu bàyyi rek, kenn du leen dégg, ay nit ñi dal duñ bëri peut-être, kenn nit ñi duñ leen xam. Te nag xam leen dafa baax tamit. Waaw, dafa baax. Allopathie bi ci la bokk.
D'accord.
Parce que moom du feebar boo xam ne man doon naa ko dégg vraiment. Mais bëgg nañ ci ñëw vidéo bi ñëw.
D'accord, lépp dina leer incha Allah.
Nga leeral ñu ko moom leen nañ. Kon ñu ngi lay remercier bu baax a baax, di jox rendez-vous ñuy suivre vidéo bii di ñëw incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Pape.